Dem ci gisaanekat rek laaj ko, nee na 40 guddi boo jullee Yàlla du nangu. 40 jours boo jullee Yàlla du nangu. Waaw, du ngeen gis koo xam ne day dem tey ci gisaanekat bi laaj ko, kooku ñaata jour am na ko? 40. Tey la dem, suba mu demaat, 40 plus 40, 80. Ginnaaw suba mu dem, yeneen 40 ñëw, ginnaawaat suba. Waa ji mën naa toog kon 5 ans di julli, kenn du ko nangul, parce que chaque jour mu dem ci gisaanekat bi. Te saa bu demee 40 tege na, saa bu demee 40 tege na, saa bu demee 40 tege, mën na dajale ba mot 5 ans muy këpp ka këpp di julli. Daanaka gymnastique lay def ak entraînement, mais julliwul. Yàlla du nangu julli ki. Loola musiba la. Te am na ñoo xam ni dañoo jàpp ne mbirum dem ci njabarkat ak nu ñuy tuddee maamën ak seetkat ak ñi ñuy tuddee dañuy ñaan, loola sax diine la far. Wallahi du diine, du diine. Diine mooy nga am soxla, gis nit ku sell, ku baax, jaam bu ragal Yàlla, nga sàkku ci moom mu ñaanal la Yàlla fajal la sa soxla. Loolu lislaam santaane. Mais dem ci koo xam ne da lay defal ay njabar, da lay liggéeyal, da lay tuurloo deret, nga defal ko ay rawaan ak ay seytaane pour seddan seen xol, ñu jox ko ay pouvoir yoo xam ne ci lay sukkandiku pour am lu mu la defal, nga jàpp ne loola moom mooy sottal mbir yi, alors que Yàlla mooy sottal. Te léeg-léeg Yàlla jey ko sax nag, léeg-léeg Yàlla jey ko ba nga jàpp ni moom mooy sottal mbir yi, fekk na Yàlla subhanahu wa taala moom mooy sottal. Moo tax njabar amul place ci société musulmane, amul place ci julit ñoo xam dañoo gëm Yàlla di dund di cohabiter. Ay njabarkat, ay gisaanekat, ay seetkat waruñu nekk ci, waruñu fa am place, waruñu fa dund. Bu ngeen seetloo réew mi ñu dund, lu raglu la. Ay njabarkat am ay émission ci ay rajo, am ay émission ci ay télé, journaux boo ubbi ñu nekk fa, nekk ci ay page Facebook, nekk ci internet bi, fu nekk ñu ne fa, lu nekk ñu koy wax, lu ne ñu koy wax, gëmloo nit ñi ne ñoom dañoo am xam-xam boo xam ne jubluwaay mooy dimbale nit ñi. Ñun li ñu am dañ koy dimbalee nit ñi rek. Ma ne nañ dimbali réew mi bu fekkee ne li ñu wax dëgg la. Nit ñi boo leen bëggee dimbali, gën a gaaw mooy réew mi na dimbali leen réew mi, ngeen wax ñu koomu réew mi ci yenn suuf la nekk, fan la pétrole bi nekk ci biir suufu Sénégal, bu dee xam ngeen dara. Jamaa fan la nekk ak or ak yeneen. Bañ a xaar ay ingénieur tubaab ñu ñëw di gëstu suñu suuf naan ñu Kayaar am na pétrole te Ndar am na pétrole, te ñoo xam ne am nañ xam-xam di gis kay ñu ngi fi. Nañ ñu wax yooya fan la nekk. Loolu lañ soxla. Dimbali ñu réew mi naat, bu fekkee rek dañoo bëgg a dimbali. Loolu ci li nga xam ne soxla nañ ko bu baax a baax, ci lay feeñee. Kon njabar ci lislaam daganul, daganul, parce que xam-xam bu bon la. Ku koy def yu bon lay def, ku koy def yu doy waar lay def pour door a am kattan ak door a am pouvoiru jommal ay nit ak mën a def ay mbir. Am na ci ñoo xam ni kéeféer gi lu mu gën a fës, loo gën a weddi Yàlla, loo gën a def lu bon, jinne yi gën laa jox ay pouvoir yu doy waar. Jëlal ay kaamil def ko dàll, jëlal Alxuraan di ko bindee deretu jigéen bu setul, jëlal Alxuraan bind ko, juutal ko, di bind Fatiha tàmbalee ci wala daal lin jëm ci bismillah, bind ayatul kursi tàmbalee ci huwal aliyul azim ñëw ci allahu la ilaha illa hu. Loola muy benn ni Yàlla wàccee yooye mooy kontaan loo seytaane yooyu nga xam dañoo weddi Yàlla. Boo ko defee ñoom dañuy kontaan parce que dañuy xam ne tàbbi nga ci kéefër. Ñu door laa jox ay pouvoir yoo xam ni kenn ku nekk ci diggante jinne ak nit da ngaa soxla sa morom. Jinne am na lu mu soxla, nit moo ko mën a defal, mooy tuural ko deret pour mu naan ci deret ji, pour mu lekk ci ak yu bon yooyu mu bëgg. Nit ki am na lu mu soxla, jinne moo ko mën a defal. Léegi kon mbir mi weccoo lay doon, contrat lay doon diggante ñaar ñi. Su ko defee loolu mooy tax nit ki mën a am li nga xam ni moom mooy pouvoir bu mag, pouvoir bu rëy. Mbokk yi, njabar ci lislaam atteem mooy dañ koy rey am njabarkat. Omar ibn Xataab, ni ko al imam Daarimi indee ci sunanam, benn at laata muy faatu dafa bind ne fépp fu njabarkat nekk ci dëkk bi, ci gox yi, mu wér na day njabar, ñu jàpp ko enquête, gis na day njabar, jëfandikoowul Alxuraan, ñaanul nit ñi ci ñaan yu dagan, nee na kooko nañ ko faat, nañ ko rey. Lan moo tax? Mooy njabarkat poson la ci am réew, poson la ci ab société. Day fekk nit ku nekk ci jàmm ak salaamam, ànd ak sogoom, mu liggéey ko, nit ñëw fay ko xaalis, mu liggéey ko mu dof. Day fekk jëkkër ak jabar ju ànd ju juboo, mu def ay liggéey, def ay mbir, bañ tàqali ko, bañante ba dootuñu bëgg a gisante, ba mel ni xaj ak muus. Day fekk yaay ak doom ju bëggante lool, mu tàqale leen. Day fekk ay xarit yu ànd séq jàmm ak salaam, mu tàqale leen ba bañante dox seen diggante. Day fekk ay nit ñu ànd, mu tas leen. Fekk ay nit ñoo xam ne waruñu woon ànd, mu am ñu mu def ba boo leen ba ñu ànd te ànduñu ci sago, ànduñu ci sago ak seen coobare bopp, moom moo def ay mbir ba imposer leen, force leen ñu bëggante far force. Loolu mooy danger njabar, mooy day tas société, day tas ay kër, yàq ay diggante, indi ay tuumalante, indi ay Njort yu ñaaw, indi ay bañante ila axirihi. Loolu moo tax njabar doon loo xam ni daganul ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadiisu asab al mubiqaat bokk na ci la mu waxoon mooy njabar ci juróom-ñaari mbir yi nga xam ni day alak jaam bi. Kii njabar ak kii dem ci njabarkat, buñ faatoo tuubuñu, Yàlla yërëmu leen, Yàlla daf leen di duma, Yàlla leen di duma, da leen di mbugal, bu leen yërëmul da leen di tàbbal safara. Ndaxte njabar xam-xam la boo xam ni xam-xam bu bon la.